Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, benn pan ci weeru ndey koor ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru février ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara. Allahumma inni as'aluka alfawza bil janna wan najaata min an naar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku dog ay waajuram ku ñu rëbb la. Xadiis bi at Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: mal'unun man aqa walidayhi. Rawaahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 47 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 47 simili, timis 7 waxtu wu tegal 9 simili, gee 8 waxtu wu tegal 20 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 33 simili, di so 7 waxtu wu tegal 5 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.